Xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu Serigne Mountakha, xalif général des mourides, di teg ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ismaahila Mbacke, xalifa Serigne Mor Diarra Mbacke, teg ci nuyoo boobu borom penc mi, kilifa ak penc mi, Serigne Cheikh Tedd Mbacke, di jébbal ab nuyoo bu jógee ci njabootuk Serigne Bara Khourédia gi, jëmee ko ci professeur Djibi Diakhaté, sociologue. Professeur Djibi Diakhaté, defe naa ñu bari miin nañ ko ci télévision yi ak rajo yi ak conférence internationale yu mag yi, ak ci sax conférence yi am fi ci dëkk bi ak Dakar ak yeneen yi dëkk ci dëkk bi. Mu doon ci koo xam ne itam bi ñuy waxtaanee thème bi ñu war a jàpp ngir waxtaanee ko ak bokk yi ak njaboot gi, bi ñu daanalee sunu kàddu ci ñun ñi doon diisoo rek, daanaka lépp genn kàddu gi la. Maanaam daal dañ ne profil bi ñu soxla, professeur Djibi Diakhaté lañ ci gis. Kon professeur Djibi Diakhaté, mbokk yi woo nañ la di waxtaan ci loo xam ne jort nañ ne crise sociétale la. Crise sociétale la. Crise sociétale nag mooy li nga xam ne mooy liy fondement àdduna. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tasakkarun. Mooy Yàlla bi mu bindee aadama, ci xam-xamam ak xereñam xam na ne bindagul luy tax ci kaw suuf mën a wéy. Muy dafa bind Hawa ngir doxale ci seenub diggante loolu ñuy wax an nikaax baynahuma, maanaam sëy ci seen diggante. Léegi nag ñun yëg nañu, gis nañu ci ne lu jëm ci sëy bari na ay problème lool ci réew mi. Problème yooyu gis nañu ne itam boroom xam-xam yi bind nañ ci seeni téere yaxal di waaraate ngir joyant, def nañ ci réussite bu mag. Waaye ba tey aimma yi nekk ci kaw manabir yi def nañ ci ñoom itam seeni waaraate, def ci itam ay résultats yu mag. Waaye réussite totale pour ñu am ko, faaw ñu jël boole ñaari wet yëpp. Ñaari wet yi mooy soxla nañ nag nit ñi ku leen wax ak ku leen waxal lan mooy seeni problème, lan mooy seeni problème. Problème yooyu nag da ciy bokk rek li indi problème mu sëy. Xam naa la professeur dina ci développé bu baax a baax. Mooy da ciy bari jëmmi sëy yu ñuy takk yoo xam ne avant ñu koy takk, ñoom ñi koy takk ci seen bopp ñoom ñoo tas sëy ya. Ñoom ñi koy takk, avant ñu koy takk ñoo tas sëy ya. Parce que ba ca jiitu mooy danañu jël nit di ko may soxna, di ko may soxna soo xam ni moom miñ koy may moom nen na leen moom bëggut ki ñu koy may. Boobu sëy amul yenn ay sens pour avancer. Parfois ñu jël nit itam di ko may borom kër, moom mi ñuy may borom kër nee na leen man ki ngeen may may bëgguma ko. Ba pare ñoom ñu forcé def ko. Ba tey da ngay gis ne ñoom ñoo jël teg li tax li ñuy def yàqu te yëguñu ko. Li ñaan nikaaxul faasid, maanaam teg sëy boo xam ne ba nga koy teg yow xam nga ne sëy bi yàqu na. Yooyu mel noonu dina waral pour sëy avancer lu difficile lay doon. Aussi itam li ñuy wax problème finance. Par exemple nga gis koo xam ne day tàmbali liggéey rek, yaayam ci wet gi ne ko diw mee magu la wala yéen a maase, am na soxna te moom bu estimé alalam lépp xam na ne takk soxna yor ko ci mënu ko. Mu ne ko damay liggéey ba ci kanam, mu boole ko ak nijaayam, boole ko ak bàjjanam, ñëpp dikk taxaw ne ko nangam ak nangam, ba pare imposé ko ne ko nangam nga koy jox boo ma bëggee sagal. Am na ci ñooñ sax may nañ leen soxna, ñu daanu, ñu gàddaay, bàyyi fa liggéeyukaay bi, bàyyi fa soxna sax. Ba dangay xam ne kooku ba tey dañu koo may soxna te soxlu ko. Parfois itam jigéen am option, parce que yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallama dafa am jigéen ju baayam forcé maye ko, mu ñëw ci yonent bi ne ko sama baay daf maa forcé mayuma maye ma te d'accord ma ci sëy bi. Léegi nag man d'accord ma ci sëy bi te wax naa ko ne ko na ma waaji wàcc, mu ne ko def wàccee. Yonent bi ne ko loolu sa baay amu ci droit, dalaa war a laaj ba nga nangu, dalaa laaj ba nga nangu. Mu ne waaye man lislaam jox na ma àq ñu laaj ma ba ma nangu. Mu ne ko waaw. Mu ne kon nangu naa. Mu ne ko kon nangu naa, nangu naa. Loolu bokk na ci li tax ñu indi professeur Djibi Diakhaté. Xaalallaahu xaala rasul, ay jullit lañ, moo ñu tënk ñun ñëpp. Waaye bu doon xaalallaahu xaala rasul profondément moom lañ soxla, defe naa man nga fay gis Ñu bari ci ñu ngeen xam ñoo xam ne ay fuqaha u lañ, ay ulama u lañ ci ala jaanibil faqih, ci wetu fiqh, ñoo xam ne lañ ay fuqaha u lañ, waaye ay ulama u lañ ci domaine bii muy li ñuy wax an nikaax. Dañu soxla mu jàngatal ñu jëmmi société bi, dañu soxla mu jàngatal ñu jëmmi société bi lan moo tax sëy bu ñu defar rek temps en temps sëy bi daal tabbi géej rek. Ndax dañu wax ne Sénégal at mu ne, maanaam at mu ne, maanaam li nga xam ne moom la ñuy déclarer ci tribunal yi ci ay sëy bari na trop ci ay lim. Loolu defe naa professeur Djibi Diakhaté dana ci ñëw. Day nekk 345, maanaam 345 par jour juge yi danañ ko tas ci ay sëy par bis. Loolu boo ko multiplier par 365 jours daf lay jox maanaam 125 925, maanaam 100 000 sëy danañ ko tas ci at mi, ak 20 000 sëy ci at mi danañ ko tas, ak 900 sëy ak 20 sëy ak juróomi sëy ci benn, maanaam at mu ne danañ ko tas ci li ñu déclaré nag, ci li ñu déclaré ci réew moo xam ne Sénégal réew la moo xam ne dañoo wax ni maanaam sëy ak nit yóbbu ko ci yoon dalay topp, sëy ak nit am ak moom ay doom itam yóbbu ko ci yoon day topp njaboot bi. Maanaam dañoo am réserve torop ci yóbbu wante ci wàllum justice. Léegi réew mu am réserve comme Sénégal te ñu ngi enregistré chaque jour wala chaque année 120 nangam mille ci ay sëy di ko tas, kon bu ñu amutoon réserve boobu y a quelque chose. Beneen bi ci des tam wàllum société ci yi muy dundee mooy ci nit ñi ni nga koy comprendre mooy ci seeni communication. Da nga ciy gis koo xam ne danaan man bëgg naa soxna waaye ku sëy ba tas laa bëgg. Kon dèjà moom nangu na ne sëy tas bari na, moom accepté na loolu, moom accepté na kon dèjà sëy tas bari na ndax loolu yomb na. Di nga gis sax ñu jigéen ne la sëy neexul sëy aata neex. Di nga gis jigéen sax ne la man góor gi ma bëgg mooy góor gu ma sa yor soxna ba sëy tàggoog moom bu ma yoree du tàggoo teg soxna. Kon nga xam ne loolu communication la yoo xam ne lu not la ci suñu réew mi. Ci loolu tax na ñu woo professeur ngir mu leeral ñu ko. Ci biir loolu da ngay jàngat ne itam parfois nit yor soxnaam, wax naa ko, yor soxnaam ci yor bu équilibre bu normal, mais société bi ñoo koy imposé mu wuti waat soxna te moom bëggu ko. Ñoo koy société moo koy imposé. C'est ça, société bi moo koy imposé pour mu wuti waat soxna. Par exemple ci seeni moxa seeni xadara yi, seeni jotaay, seen toog, góor benn jabar nga, góor benn jabar nga, da koy mujj mu dem di wuti marchandise mu soxlawut moom. Léegi nag ku wuti marchandise moo soxlawut, fan ngay mujj mooy da nga xam ne yow nit société bi ñoo la takkal soxna te buñ la ko takkalee duñ la ko yoral. Kon ñoom ñoo la takkal soxna waaye ñoo tas sa soxna. Sentiment bi nga ci am mooy kon ba tey population bi parfois say jotaay, say garam place, ba tey say àndandoo, say xarit, say nangam ak nangam, toujours mën nañ laa may soxna soo xam ne biñ la koy may psychologiquement yow pare woo pour yor soxna. Temps en temps itam góor psychologiquement du pare pour yor soxna, du pare pour yor soxna mooy da ngay gis ne ci ngoro, xam nga ngoro dafa neex, dafa neex lool ndax waxante lu neex rek la. Léegi saa yu say démarré, maanaam ku jigéen ki la mu daan dégg ci ay téléphone ak yu neex déggatu ko, ku góor ki itam la mu daan dégg déggatu ko. Affaire rànke ñee tàmbalee juddu ci seen diggante. Léegi nag loolu su ko am xel lalu te néew na lool xel lal ko, toujours lii mujj génn ci seen diggante rek mooy al wax si yu mooy agressif de trop, ba nga xam ni wax na ma nangam, def na ma nangam, moomati naa ma nangam ak nangam. Beneen bi ci des sa mooy dañuy wax madda alal. Dañuy wax madda parfois nit di dugg ci sëy boo xam ne da cay séntu alal, da cay séntu alal, da cay séntu alal. Mooy gis na ne kii kat defe na ne yor na, su ma ci duggee dina mën a yor, waaye fekk kim ne gis na yor na ca kaw kaw gaa rafet, waaye biir gi moom dara nekk. Mu dugg ba ca biir xool ne fii c'est pas comme ni mu ko xalaatee woon demeewu ni. Loolu bëri na sëy yum tas lool. Ba tey it di sëñ Moussa Ka naan gis bëgg miir miin bañ jik ko jaa suul taar ba. Parfois nga gis it soxna bëgg ko, xam nga dañuy wax transparence rek, équilibre. Nga gis soxna bëgg ko mu rafet ci sa ci jëmm lool, waaye jikko ji itam gis bëgg miin bañ jikko jaa suul taar. Bu ko defee professeur, li ab iftitaax la woon rek ngir nga démarrer sa waxtaan ci nii nga xam ne ñi la bokk yi amee choix ci thème bii nga xam ne dañ koo bëgg ku leen ko leeral ci wàllu xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy wax sociologie, te arab di ko wax ilmu nafs. En tant que sociologue, War nga mën a waxtaanee ilmu nafs muy sociologie. Kon tafaddal maskura professeur Djibi Diakhaté.
Jërëjëf. Auzu billah mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu suñu mbokku taalibe yi fi teew yépp, di nuyu njabootu Cheikh Mbacke Tedd, njaboot ji yépp, njabootu Baara Xurey ji, di am mbégte lool ci ñëw teew ci barab bi, barab bu tedd bi. Am mbégte it nag ci sëñ bi ni nga ubbee waxtaan bi, parce que daanaka moom yombal na lépp, ndax ni mu ko ubbee rafet na lool. Ñi ngi ziar ñëpp, di tuub nag, di jégalu ci kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax. Waaye dafa mel ni waxtaan bi jar na ko. Waxtaan bi jar na ko parce que dañoo toll ci àdduna boo xam ne boo sikkandikoo lii xew ci réewu tubaab yi, mooy sëy dafa tàmbalee xew yi. Maanaam ñoom sëy dañ koo xewi, bokkatul léegi ci seeni mbir. Maa ngi doon wax sànq sëñ bi ni ko boo delloo ci tubaab yi, seen code napoléonien, dañ doon wax ni sëy lu ñuy fas la diggante góor ak jigéen ngir sanc njaboot. Noonu lañ ko tuddee woon fël, lu ñuy fas diggante góor ak jigéen ngir sas njaboot. Léegi bi ñu demee ba jëmmi jamono, loolu dañ koo changé, nee nañu sëy. Waaw, kon ñi ngi waxaat ni Sëriñ Cheikh Tedd Mbacke moom la ñuy ziar, xalifa sëñ Bara Khourédia ji ak waa njaboot ji yëpp, sëriñ si yëpp, sang yi fi nekk yëpp ak sama mbokk taalibe yëpp. Waaw, dama doon wax ne tubaab yi dañu waxoon ni sëy dafay nekk diggante góor ak jigéen, loo xam ni dañ leen di boole ngir ñu sas njaboot. Ñu ni dañ dem ba jëmmi jamono loolu ñu changé ko, daan ni léegi sëy nekkatul diggante góor ak jigéen, léegi diggante ñaari nit la. Ñoom noonu la ñu wax léegi, sëy diggante ñaari nit la. Xam nga loolu boo ko waxee mooy daganal nga boroom ñaari tur, parce que léegi nekkatul forcément diggante góor ak jigéen. Alors loolu pour wan la ne ñoom seen dëkk yi ñu ngi tàmbalee xewil sëy, maanaam sëy booleetuñ ko ci seen programme. Am na ci dëkk tubaab boo xam ni boo fa demee, nit ñi dañuy sëy ak doomu tubaab. Doomu tubaab yi xale yi di fooye, moom la ñuy yatt def ko soxna wala yatt ko def ko boroom kër. Boo demee ci ñoom laaj leen ne leen: yow lu tax ngay sëy lu ñu yatt? Lu ñu yatt, moo xam ku jigéen la wala ku góor la, dañ koo yatt ngay sëy ak moom. Lu tax ngay sëy koo xam ne amul ruu, waaye dañ koo yatt comme doomu tubaab yi xale yi fooye? Lu tax ngay sëy ak moom? Dañu ni kii may sëyal day wóor na ma ni du ma moy, maa ko téye bu may tukki. Maanaam foofu tubaab bi bu dee tukki day jël soxnaam tëj ko ci armoire bi, parce que lu ñu yatt la rek. Buy tukki da koy tëj ci armoire bi, bu ñibbisee génne ko ci armoire. Ku jigéen ki tamit buy tukki day jël boroom këram tëj ci armoire, bu ñibbisee tijji jëkkër ji. Maanaam ñoom dañoo ni wóolootuñu doomu aadama, loo mënatuñoo jëflanteeg doomu aadama, jëflanteeg loo xam ne amul ruu sax moo gën a dal seen xel. Foofu la ñu toll ñoom tubaab yooyu, dañoo dem ba dañu xeewil sëy. Mais lu tax waxtaan bi am solo mooy ku ñun ñii ñëpp xam nañ ni li xew ci réewu tubaab yi, bu ñu deful nànk dina dox nànk, raam nànk ba egsi ci ñun. Dina dox nànk, raam nànk ba agsi ci ñun. Lu tax ma wax loolu? Parce que boo xoolee tubaab yi bi ñu fi ñëwee ci colonisation, maanaam bi ñu ñëwee fii ni dañuy noot, ñoom li leen taxoon a jóg mooy koom-koom. Mais dañoo ne koom-koomu doomu aadama ni nga ko mën a amee mooy fexe ba noot ruwam, nga fexe ba mu tàqalikook ay gëm-gëmam ak ay aadaam ak cosaanam, ba gëm ni yoreetul dara. Bu boobaa dañ ko gën a mën na noot ci koom-koom yooyu. Loolu moo nekkoon programme tubaab bi. Moo tax anglais bi ak français bi ñoom bokkuñu ni ñuy coloniser.
Gis nga anglais bu colonisé, moom yoonam nekkul ci aada ak cosaan ak gëm-gëm, moom day ñëw jël koom bi rek yóbbu réewam. Loolu la ñuy wax administration directe. Maanaam anglais bu la colonisé du yàq sa aada, du yàq sa ngëm-ngëm, du yàq sa cosaan. Moom sa alal la soxla, day ñëw jël alal bi ñibbi réewam. Noonu la anglais di doxale. Waaye français moom bu ñëwee danaan sa alal laa soxla, waaye balaa may jël sa alal damay njëkkee sorele la ak sa aada ak sa cosaan ak sa ngëm-ngëm, sorele la ak moom, gëm loola ni man li ma nekk moo gën te danga maa war a fekk si li ma ne. Bu boobaa nag nga nangoo man ma nekk sa kilifa, man tubaab bi ma nekk sa kilifa, bu boobaa dina yomb lool ma jël sa koom-koom daal di yóbbu. Loolu moom moo nekkoon programme mu tubaab bi, man ki nga xam ni mooy français bi. Alors kon moom bu ñëwee dafay dugganteeg nit ñi, dafay sori ci nit ñi lool ba wut ay pexe nit ñi dootuñu am dara lu ñu gëm. Lépp lu ñu gëm na ko raxas ba mu set wecc, daal di fay def moom yëfi boppam. Noonu la tubaab bi doxee. Te comme loolu ñoom ci loolu la ñu ne ba léegi génnuñu ci. Alors moo tax ku yaakaar ni tubaab bi jógee na fi, war nga xoolaat bu baax. Tubaab bi mosu fee jógee. Tubaab bi dafa des ci ñun, parce que ñenn ci ñun dañoo dem topp tubaab bi ci la mu ne. Maanaam léegi ñun ñooy nekk tubaab bi, ñun ñooy nekk place tubaab bi, muy jaar ci ñenn ci ñun nag pour doxal gis-gisu àddunaam, dugal ko ci suñu biir, suñu pénc. Gis-gisu àdduna bi tubaab bi mooy lan? Mooy nañu fexe ba kër dootul amati, nañu fexe ba sëy dootul amati, nañu fexe ba njaboot dootul amati, nañu fexe ba kilifteef dootul amati, nañu fexe ba nit ñi dem ba niroo ki mala, nañu fexe ba nit ñi dem ba niroog ay mala. Alors mais boo xoolee ñun suñu aada ak suñu cosaan lépp dañ koo jëloon tënk ko ci kër, dañ koo tënkoon ci kër. Loolu dafay indi ay, boo dee xool dañuy wax ay kër, kër Madiabel, kër Daago, kër Sàmba, ay kër yu demee noonu nga xam ni maam moom mooy sanc dëkk ba, ña fa dëkk nekk ci dëkk ba nekk ay mbokk, ndax ñoom ñoo bokk maam ba ñu jógee. Ñeneen ñi di wax sare, boo demee ci alpulaar yi dañuy wax sare, ñeneen ñi di wax kunda, Cissé Kunda, Touré Kunda, dañuy fàtte yenn saay Tamba Kunda, parce que Tamba sant la, Tamba Kunda ña sant Tamba sanc ko dëkk fa. Noonu lañ doon dëkkee, nga xam ni ñëpp dañ doon nekk mbokk ci biir dëkk bi, ñëpp dañ daan nekk mbokk. Benn boroom xam-xam boo xam ni tubaab la, belge la, dafa bind ci benn téere ni suñu dëkk yooya da ngay nekk mbokk wala nga nekk noonu, mbokk rek ngay nekk wala nga nekk noonu. Ñu ne ko waaw, boo nekkee gan nag? Mu ni boo nekkee gan dinañu wut fexe dugal la ci mbokk mi. Mu ni looloo indi ñuy jël ay sant di leen boole. Maanaam bu ñu nee Sissoko mooy Guèye, bu ñu nee Coulibaly, Coulibaly mooy Fall, bu ñu nee Jaxate moom mooy Ba. Alors yu demee noonu mooy dañuy fexe ba ñi nga xam ne ay gan la ñu ñëw, ñu jox leen sant boo xam ne dafa méngoog sant bi nekk ci pénc bi pour boole leen ci mbokk mi, parce que mbokk rek la ñu xam. Waaw, loolu nag la tubaab bi jël ni nañu xool nan lañ koy tase, nañu fexe ba loolu dootu fi amati, maanaam ba njaboot dootu fi amati, ba sëy sax nekk lu xewi, pour ñu bañ a pour buñ ko buñu nañu bàyyi loolu xel. Maanaam tubaab bi pexeem mooy nañu fexe ba sëy na fi xewi. Dama lay jox benn affaire, maa ngi doon waxtaan sànq ak sëñ bi, muy code de la famille. Code de la famille, Sénégal mi ngi ko adopté 1972, boobu Senghor moo nekkoon président du Sénégal. Ñu adopté code de la famille, mooy code de la famille bi doxal suñu réew mi ba léegi, mooy lijjanti sëy, mooy lijjanti kër yi. Code boobu li nga xam ni moom la yoon loi bu Sénégal teg pour muy lijjanti sëy, pour muy lijjanti tas, pour muy lijjanti njaboot. Code boobu ñi ngi ko def 1972. Balaa ñu koy defar di ko dugal, Senghor dafa jël këyit bi yónnee ko sëriñ si, ni leen damaa bëgg ngeen xool ko, wax ma ci seen xalaat. Bi mu ko yónnee sëriñ si, sëriñ si daal di dajaloo, ñoom def benn kuréel. Kuréel googu ñu defa doon jamono jooju Seydou Nourou Tall moo ko jiite woon, parce que dañoo ni ci kuréel gi nañu xool seen ñoom ña fa ne ka fa gën a mag ñu jox ko mu jiite. Seydou Nourou Tall moo ci magoon, moo jiite woon kuréel googu. Kuréel googu Gaynde Fatma mi ngi ci woon. Kuréel googu sëñ Abdou Aziz Sy, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh mi ngi woon ci kuréel googu. Donc sëriñ sëpp ñëw nekkoon ci kuréel googu, ñu jox leen code bi ñu xool ko. Ñoom biñ ko xoolee ginnaaw 2 at, dañoo bind ñaari mbir Senghor. Ñaar lañ ko bind. Bu njëkk bi dañ ko ne Dañoo bëgg bu beneenee boo ñuy yónnee këyit, këyit bi na nekk ci arab ndax ñu mun koo jàng. Ndax këyit bi ñu yónnee dañ koo bind ci tubaab, dañoo dem wuti ku ñu ko tekkil, te ku ne xam na ni kuy tekki yenn saa yi mën naa yokk wala mu wàññi. Donc dañ ñuy yónnee loo xam ne ci arab lañ ko bind. Muy benn bi ci topp mu ñu ni ko li nga ñu yónnee ci këyit bi daal muy lijjanti sëy ak kër ak famille, dañoo gis ni amul lenn lu ci ànd ak charia, kon ñun dàq nañ. Loolu la ñu waxee ak moom. Loolu ba 1972 nag ñu dugal ko. Dama lay jox yenn rek lu nekk ci code yi, yenn yu ci nekk. Code bi nee na yow boo soxlaa sa soxna, sa soxna lànk, nga fexe ba jot ci moom, soxna si bu xëyee yóbbu la tribunal daan ni da nga koo sàkku, ñu teg lay daan. Code bi loolu la wax. Code bi nee na bu fekkee ni da ngaa am sa soxna ngeen tàqalikoo, sëñ bi, code bi nee na soxna si yoon may na ko mu ni ca kër ga la bëgg a des. Maanaam yéen tàqalikoo ngeen, waaye yoon may na ko mu ñaan ni ca kër ga lay des. Te bu boobaa yow da nga kaa war a wutal barab bu mu nekk ca kër ga, te amatoo ci moom benn kilifteef. Maanaam bu ko neexee mu indi fa góor bu ko neex ca biir kër ga, nekk ak moom na mu neexee, te yow sa yoon neew ci. Noonu la ñuy doxale. Maanaam dafa am yoo xam ne xoolal ñi nga xam ni dañuy jaay seen bopp, ñiy jaay seen bopp, loolu lu suñu yoon, suñu réew yoon bi da koo nangu. Maanaam balaa ngay jaay sa bopp da ngaa war a am carte, dafa am dossier bu ñu lay jox ni la demal nga teg déposé ko, boo ko déposé ñu jox la carte bu la may nga jaay sa bopp. Léegi yow comme da ngay jaay sa bopp te li ngay jaay am na lu muy meññ, da ngay fay l'impôt. Parce que fii ku am looy liggéey mu am lu muy meññ da ngay fay l'impôt, moom la ñuy wax impôt sur le revenu et sur la personne physique. Donc da ngay fay l'impôt. Ñu jàpp ni kiy jaay boppam lu yoon nangu la, te xaalis ba muy am ma ngi koy fay impôt. Lu tax ma wax loolu? Parce que impôt boobu muy fay moom la ñuy defaree ay tali, moom la ñuy defaree ay ndox, moom la ñuy naan, ci la ñuy dawal suñuy oto. Man mii nga xam ni fonctionnaire laa, bu may fayeeku ci lañ may fay. Yu demee noonu. Mës naa kaa waxtaanee quelque part, sëriñ bi ni ma ah yow de lii moo tax ñun li ñu ñaan léegi dootul nangu, ndax bu fekkee ni li ñuy naan ak li ñuy leerloo li ñuy kiiw ak yépp ñay jaay seen bopp seen wàll ma nga ci. Ma ne ko dafa yamul ca loolu, kay jaay sàngara sax wàllam ma nga ci. Loolu moom mooy li am. Donc te loolu tubaab bi li ko tax a jóg, jéego yu muy séqi mooy jéego yoo xam ni naka la mën a def ba ñun suñuy ñoñ, suñu njaboot sori ñu, gën a jege tubaab yi, nekk ay tubaab dëgg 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 dëgg. Alors léegi sëñ bi li mu wax dafa am solo bi muy ubbi. Ñun bu fekkee ni bu njëkk la ñuy takk soxna wala ngay am boroom kër, liñ ko doon teg, liñ ci doon teg, liñ doon séentu dëgg dëgg mooy ay jikko yu rafet, mooy ay jikko. Ay jikko lañ doon seetlu ci ku góor gi, ay jikko lañ doon seet si ku jigéen gi. Loolu lañ doon seet ci li ñuy tëkkee sëy, mooy li nga xam ni moom moo ci ëppoon solo. Xoolal buñ daan takk, bu ñuy takk sëy fii ci Afrique de l'Ouest, dëkk yu bari ci Afrique de l'Ouest, bu ñuy takk sëy dañuy joxe guro, dañuy joxe guro. Ñenn ñi sax dañ naan la bu fekkee bëgg nga ma yónnee ma guro, dañ daan joxe guro. Mais guro du loo xam ni diine moom moo ko imposé. Màkka boo fa demee am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni guro drogue la Màkka ji. Mais fii ñun bu ñuy takk sëy bëri na ci ñoo xam ne dañuy yóbbu guro. Wala mais loolu luy cosaan bi, mais pour wane ni jikko ju rafet la. Gis nga guro dafa weex, guro dafa weex, loolu li muy tekki mooy sëy neexul. Soxna yi bu leen fàttali, dee leen fàttaliku guro gi ñu maye woon, dafa weex mooy wane ni sëy neexul. Waaye lu mu naqari naqari ak lu guro weex weex, ñaari ŋàdd yi nga xam ni ñoo ca ne ña nga jàppante rek teewoo bàyyi. Ñaari ŋàddu guro ña ngay jàppante teewoo bàyyi, donte guro ga dafa weex. Loolu tamit baax na ñu koy leeral ne mettit bu ci mënti ne bu ñu fàtte ni ñaari ŋàddu guro lañu te dañoo war a téye comme ni ñaari ŋàddu guro téewee. Boo leen tàqalikoo ñaar ŋàddi guro, boo ko tàqalikoo amul dara lu ci ñagas, ñaari ŋàdd yi amul dara lu ci ñagas, waaye ñi nga téewoon. Maanaam loolu Il faut ñu jàpp ni ak lu mu metti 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 metti, jikko yu rafet moo ma fay téye, te jikko yu rafet yooyu dama war a góorgóorlu ba mu yegg ci njaboot ji nga xam ni ñoom ñoo meññ ci sëy boobu. Dama war a góorgóorlu ba mu yegg ci xale yooyu nga xam ni ñoom ñoo meññ ci sëy bi. Jikko lañ doon jiital ci lépp: jikko ju rafet ci ku góor, jikko ju rafet ci ku jigéen. Jikko nag buñ koy wax dafa ëmb lu bari: ku góor ku nangoo liggéey, ku góor ku laabiir, ku góor ku mën a muñ, ku góor koo xam ne bu meree tamit dina ànd ak dal, bu kontaanee tamit dina ànd ak dal. Lu jafe la, lu jafe la. Yenn saay bu ñu kontaanee du ñu ànd ak dal, bu ñu meree du ñu ànd ak dal. Mais loolu yëpp dafa nekk ci ay jikko, te loolu dafa am nu ñu ci doon waajalee nit ki ba mu yegg foofu. Ku jigéen ki tamit ñu doon seet ci moom yenn jikko yi, jikko yi ku nekk ku muñ, ku nangoo liggéey, ku nangoo toog xaar bu jafe-jafe amee ak lu mu tar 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 mu toog xaar, comme ñaari ngàddu guro yooyu li muy weex weex ña ngay jàppante. Ba pare nag mu jàpp ni lépp loo xam ni muñ na ko ci sëy bi dafay nekk loo xam ni njariñ lay nekk ci njaboot bi. Loolu dafa nekk ay jikko yu rafet, dafa nekk ay gëm-gëm yu rafet. Waaw, mais léegi dañuy dem ba jëmmi jamono sëy boobu, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, buñ koy takk néew na lu ñuy jiital jikko. Dafa mel ni léegi am na yeneen yu ñuy jiital. Bokk na ci yi ñuy jiital am amu àdduna, am amu àdduna, alal. Bëri na ci loo xam ni ñoo xam ni yenn saa yi ñu jiital lu mel noonu. Ba yenn saa yi bëri na ñuy jiital taar, taar, taar ci ku góor, taar ci ku jigéen. Loolu it mën na indi, bu ñu demee ba ca biir, mën na indi ay jafe-jafe. Am na ci ñuy jiital ak juddu. Loolu tamit bu fekkee moom rek nga jiital, moom rek nga jiital, boo demee ba ca biir mën na indi ay jafe-jafe. Maanaam dem nañu ba léegi sëy yi jiital nañu leneen lu dul ay jikko yu rafet, jiital nañu leneen lu dul ay baax. Loolu nag boo ko defee, ni ko diine di waxee, dóor nga sa loxo ci ërk, parce que dafa am loo xam ni leneen la ñu jiital, moom la ñu war a jiital, moom mooy ay jikko yu rafet. Alors li mu indi nag, comme jiitalatuñu léegi ay jikko, mais li mu indi mooy li sëñ bi waxoon na su statistique yi nga xam ni tribunal la génnee, li ñu lim tribunal mooy Sénégal bis bu ne 345 sëy yu tas am. 345 sëy, loolu dafa bari. 345 sëy yu tas bés bu Yàlla sàkk. Te loolu ni ko sëñ bi waxee mooy li nga xam ne moom la tribunal gis, bokkul ak loolu, boolewuñ ci li nga xam ne jaarul tribunal. Alors loolu lim lay wat mooy effectivement sëy takk nañ ko ci leneen. Léegi nag lu muy indi ci famille bi, foofu dama bëgg jigéen ñi xaw a teewlu tuuti, parce que ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci xelu doomu aadama, ñi seen xam-xam màcc ci xelu doomu aadama, dañu wax ni doomu aadama ba bi mu juddoo ba bi muy am 18 at dafa am fu bari fu muy jaar ba bi muy am 18 at. Alors fi muy njëkk a jaar moom la ñuy wax phase orale, maanaam doomu aadama bi juddu ba bi muy am 18 weer, bi muy juddu ba bi muy am 18 weer, bëgg-bëggam yëpp ci gémmiñ gi lay ne. Bi muy juddu ba bi muy am 18 weer, bëgg-bëggam yëpp ci gémmiñ gi la. Loo ko jox ci gémmiñ gi la koy jëmee, nàmp la xam, loo ko lu mu gis da koy seet, parce que bëgg-bëggam yëpp mi ngi ci gémmiñ gi. Waaw, léegi kooku bu fekkee ne yow nàmpaloo ko na mu waree ba muy am 18 weer, indil nga ko problème. Xam nga ban problème nga ko indil? Bu demee ba mag day jéem a dabantu loolu nga ko manqueel. Moom mooy waral ngay gis mag boo xam ni foo ko fekk mi ngi ak cigarette ci gémmiñ gi, foo ko fekk mi ngi ak cigarette ci gémmiñ gi, ndax na mu waroon a nàmpee ba muy judd ba muy am 18 weer dañ ko koo xaj. Muy benn. Donc ñu góorgóorlu ci nàmpal gone yi ba jamono jooju. Lu ko mooy yaa ngi créé koo xam ne bu màggee tux cigarette rek lay def. Bu yemee ca tux cigarette sax santal Yàlla, boo moytul mu tux leneen. Donc diggante ba muy gane si àdduna ba muy am 18 weer. Ñenn ñi sax nee nañu balaay xale bi di gane si àdduna mi ngi yëg loolu. Wolof yi wax nañ ko, wolof yi xam nañu li jigadi. Jigadi boo ko déggee mooy koo xam ni ci biiru ndeyam la am, bi mu nekkee ci biiru ndeyam la ndeyam gis lenn lu mu ragal, bi mu juddoo mu xaw a am màndarga loolu. Loolu wolof yi di ko wax jigadi. Donc ñu jàpp daal ni xale bi bi muy gane si àdduna ba bi muy am 18 weer, bëgg-bëggam yépp ci gémmiñ gi la.
Soxna yi, defe naa loolu leer na. Kon nag na nàmpal bi mat. Bi ci des mooy li tàmbalee 18 weer ba 3 at. 18 weer ba 3 at. Alors fii nag dafa compliqué, parce que fii la xale bi di commencer di fippu. Diggante 18 weer ak 3 at ci lay tàmbali di fippu, parce que dañuy commencer di koy tere yenn yi. Xam nga xale bi liir nga xam ni saa yu bëggee nàmp day jooy, lu mu bëgg mu def. Bu demee ba commencé am 18 weer nag, ñu tàmbale koy tere yenn yi. Bu ko defee nag mu commencé fippu, parce que mosuñu ko woon tere dara. Léegi nag dañu tàmbali di ko tere, mu commencé fippu. Xale bi boo leen ko xool 18 weer ba 3 at, xale bi day xaru. Gis ngeen ko, yenn saa yi day jooy di xaru, mer di xaru. Xale bi day yàq ay tubayam jamono ju ne. Loolu yëpp façon fippu la. Boo ko defaree léegi, boo paree mu yàqaat tubay. Xale bi, maa ngi ko doon wax sëñ bi léegi, boo amee gan ba bàyyi ko gan bi ñoom ñaar dong ñu wéet ca saal ba, gan gi dina lottu lool, dina lottal gone, dina ko sonal, day nekk kuy fipp. Loolu mi ngi nekk diggante 18 weer ak 3 at. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Xale bi jamono jooju il faut que ñu koy toppatoo, parce que boo ko toppatoowul bu baax, mooy kii nekk mag di fippu nag contre société bi, di sonal famille am, di sonal pénc bi yëpp. Foofu dafa laaj ñu toppatoo xale bi, dafa laaj ñu jege xale bi. Buy fippu di xaru wala muy yàq tubayam ak yu demee noonu, ñu koy indiwaat, di ko dellusiwaat, di ko tegaat ci yoon. Loolu li tax ma wax ko mooy bu gisul kenn ku ko tegal teg ci yoon, boo moytuwul dina wëy ci loolu bu màggee. Donc diggante 18 weer ak 3 at, gone gi wéyjur yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais xool leen bi ci topp, diggante 3 at ak 4 at, benn at la. Diggante 3 at ak 4 at, dañu ne xale bu jigéen bi baayam lay gën a jege ko xale yaayam. Xale bu góor bi ndeyam lay gën a jege que baay bi, diggante 3 at ak 4 at. Waaye bu xasee ba am 4 at nag, xale bu góor bi day tàmbali di bëgg a jege baay bi, xale bu jigéen bi 4 at day tàmbali di jege ndey ji. Moo tax bu fekkee ne am ngeen seetlu, di ngeen gis xale yu jigéen yi am 4 at dañuy tàmbale di foontu, di ne dañuy togg comme seen yaay ni muy toggee. Dañuy toggantu, wut seen cin bu ndaw def ci suuf, daal ni dañuy dem marché, dañuy togg tey maafe lay togg wala su ceebu jën. Am seen doomu tubaab. Am na benn bindkat bu tudd Ablaye Sadji bu bind benn téere bu tudd Maymuna. Maymuna dafa nekk xale bu ndaw am 4 at, waaye dafa amoon doomu tubaabam bu ndaw boo xam ne bu guddee da koy léebal ba xale ba doomu tubaab ba nelaw. Day léebal xale bi doomu tubaab bi ba doomu tubaab bi nelaw. Bu yeewoo suba daal di dem yee doomu tubaab bi, daal di koy sëlëm ni ko yow yeewul, nelaw rek ngay def. Maanaam lépp li yaayam doon def ci moom da koy def ak doomu tubaab bi. Mi ngi toppandoo yaay ji parce que 4 at la am. Waaye ku góor ki tamit ma ngay toppandoo baay bi. Bu fekkee baay bi policier la, baal leen ma de, policier wala gendarme la, xale bi day tàmbalee di fo, di mel ni ku yore ay armes ak yu demee noonu, parce que baay ji lay toppandoo. Bu fekkee baay ji sëriñ la it tamit day toppandoo baay ji. Waaw, mais léegi loolu ma wax nañ ci bàyyi xel. Li ma wax mooy 4 at xale bu góor bi day toppandoo baay bi, xale bu jigéen bi di toppandoo ndey bi. Waaye léegi bu fekkee ne xale bu góor bi daa bëgg a toppandoo baay ji te baay ji newu fa, léegi ñi ngi ci kër goo xam ne ndey moo fa nekk ak xale bu góor bi, baay nekku fa. Baay mën na fee bañ a ne parce que dafa génn àdduna, baay mën na fee bañ a ne parce que tribunal dafa tas sëy bi ba pare daal ni xale bu góor bi dañ ko dénk yaay ji moo koy téye. Baay mën na faa bañ a ne parce que sëy bi dafa tas, léegi xale bi ci ndey ji la ne. Baay ji mën na nekk ci kër gi waaye kenn du yëg nekkinam ci kër gi, du fa ne mukk. Bu boobaa xale bu góor boobu nga xam ni 4 at la am, boo moytuwul mu toppandoo ndey ji. Moo tax ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci xelu doomu aadama nee na boroom ñaari tur mi ngi tàmbale ci xale ba am 4 at, ci kër goo xam ni baay dafa tumranke, kër goo xam ni baay dafa tumranke. Loolu lan laa ci bëgg a wax jigéen ñi, mooy bu fekkee ne yow yaa yilif sa boroom kër, bu fekkee ne yaa yilif sa boroom kër, parce que am na, damay rappeler ni Sénégal am na benn association boo xam ni ñi ko créé mooy góor ñi nga xam ni seen soxna da leen di duma bis bu nekk.
Dañoo defar benn association. Waaw, association bu ñu tuddee association des maris battus. Mooy góor ñi nga xam ni seen soxna da leen di duma bis bu ne. Dañoo defar benn association di jooytu loolu. Def nañu ay marche, fu ne dem nañu fa, yëglu nañu. Waaye daal defe naa ni seen mbir moom doy na waar. Waaw, léegi yow bu fekkee ne yow yaa yilif sa borom kër te nga am xale bu góor boo xam ne 4 at la am, ah, dimbalil xale bu góor boobu, parce que boo moytuwul yow lay toppandoo, yow mii ku jigéen ci. Waaw, foofu lay tàmbale mu dem 4 at nag ba 10 at. Léegi bu yeggee 10 at ba 13 at, diggante 10 at ak 13 at, xale bu góor bi léegi jéemu la toppandoo baay ji, mais baay ji lay doon. Day dem ba weesu toppandoo, day dem ba bëgg a doon baay ji. Ni baay ji di doxee lay doxee, ni muy waxee lay waxee. Ku jigéen ki tamit noonu. Léegi nag 13 at ba 17 at, loolu la ñuy wax adolescence. Mooy xale boo xam ne xale la 13 at ba 17 at, mais dafa def boppam mag, dafa def boppam mag, dafa def boppam kilifa. Foofu dafay naqaree nekkal xale bi diggante 13 at ak 17 at. Bu nekkee xale bu góor la, nga jox ko ni ko demal fay courant bi wala demal jënd woyofal. Bu ko defee ba pare day foog ni courant bi moo ko moom. Ku seetaan télé mun la yaa ngi yàq sama courant. Maanaam moom dafay jàppee boppam kilifa diggante 13 at ak 17 at. Foofu tamit ku jigéen ke ku góor gi dañ leen a war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que jamono bu doy waar. Léegi nag bu yeggee 18 at dañuy jàpp ni léegi nekk na mag. Alors léegi lu tax ma wax loolu yëpp mooy que kër dafa am nu ñu war a toppee ndaw bi, dafa am nu ñu ko war a toppatoo, dafa war a am xel buñ ko bàyyee. Te loolu mi ngi tàmbale ci way dencante yi am nenn nu ñu toogee ci biir kër gi. Mais bu fekkee ne ku jigéen ki foo ko fekkee mi ngi wax lu ñaaw ku góor ki, te xale yi nekk yaa ngi indi problème ci xale yi. Bu fekkee ne ku góor ki day duma ku jigéen ci jamono ju ne wala mu koy wax wax ju ñaaw te xale yi nekk fa, loolu day am jeexital ci xale yi, dafay am jeexital ci xale yi. Alors xaw ma ñaata minute moo ma dese. Alors léegi moo tax ñu jàpp ni dellu ci ay jikko yu rafet dafa baax, parce que lu ko mooy xale bi ci boppam ca fa muy juddoo ak fa muy màggee lu rafet du fa am, te loolu jafe-jafe lay indi. Gis nañu xale yu bari, gis nañu xale yu bari léegi boo ko dee xool, xale yoo xam ni saaga rek la ñuy def, xale yoo xam ni jamaate la ñuy def, xale yoo xam ni lu ñàkk kersa, ñàkki teggin. Mais loolu tamit sëñ bi, ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci xelu doomu adama, nee nañu bu fekkee ni da nga am soxna bu ëmb, soxna bu ëmb, nga koy wax wax ju nooy, wax ju dal, yaa ngi waajal xale boobu mu ëmb. Xale boobu mu ëmb bu juddoo dina nekk ku dal, di bu juddoo dina nekk ku ànd ak ku am kersa, ku am yiw. Waaye bu fekkee ne mi ngi ëmb nga koy wax wax ju dëgër, wax ju diis, di saaga, xale ba day yëg. Moo tax ñi nga xam ne ay way dencante lañu faw ñuy bàyyi xel gone yi, njaboot ji. Loolu ci am solo la. Benn boroom xam-xam bu ñuy wax René Girard dafa wax ne sëñ bi xaw na ko junj ci bi muy ubbi, dafay wax ni xeew yi dafay am ci way di dencante. Nee na ku góor ki buy soog a jël soxna, buy soog a jël soxna, bu liggéeyee ba tàkkusaan mu wàcc, minute ya ca des ma ngi ca biir kër ga, ndax mi ngi soog a jël soxna, ma ngay woyal soxna si, mi ngi wax wax ju neex, mi ngi def lu neex ak soxna si, parce que boobu da koy soog a jël. Soxna si tamit foo ko fekk yitteem yépp su boroom këram la, ndax dañuy soog a sëy. Nee na bu ñu demee ba jëmmi jamono nag mbir yi commencé changer. Ku góor ki léegi timis lay ñëw. Léegi ku góor ki nga xam ni tàkkusaan la daan ñëw, léegi timis lay ñëw. Bu ñu demee ba jëmmi jamono bu wàccee dina taxawaalu ba timis bu ñëw.
Yenn saay sax mu fanaani àll. Mi ngi commencé xewil. Xew yi dafay am, loolu lay wax désidéalisation. Maanaam ki nga xam ni xewaloon ko ko lool, yaa ngi tàmbali di ko xewil. Moo tax man yenn saay ay jigéen ñëw ni ma: man daal sama borom kër damaa gis ni dafa changé, ndax da daan ñëw tàkkusaan, bu ñëwee da daan waxtaan ak man di ree rek, waaye léegi xaaja guddi lay ñëw, yenn saay sax mu tëbal ay guddi du ñëw, moom daal changé na. Ma ne ko soxna si, boo demee sa kër xam nga nan ngay def? Mu ne ma, ma ne ko jëlal lal ba fa mu nekkoon nga changé ko, armoire ba fa mu féete woon changé ko. Dee leen def loolu yenn saay, taabal ja fa mu nekkoon changé ko. Bu ko defee moom bu ñëwee day mel ni ci lu bees la nekkaat, parce que nag mbir yi il faut ñu koy beesal, lu am solo la, il faut ñu koy beesal. Te góor ñi dee leen seetlu, bu fekkee ubbi nga sa armoire soxna nga fekk fa yére ya nga ko jëndaloon yu bari ya muy ba nga koy soog a takk, yére yu bari ñi ngi noonu mu teg defar ko ba mu rafet, kooka loolu daf koy fàttali njëlbeen ba, daf koy fàttali njëlbeen ba. Yére yu bees yi nga ko jëndal yépp daf koo teg nële, mais yu yàgg ya moom la gën a jox cër, moom la gën a fonk, moom lay parfumé teg fële du ko maye. Kooku li mu bëgg a wax mooy li ma doon dund ca commencement ba dundatuma ko léegi. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Donc ñu xam ne xewil dafay am, doomu aadama moom moo mel noonu. Donc boo ñu ne même ab yére dong sax boo ko yoree, yére dong bu yàggee ci yow, yére boobu nga tàmbale koo xewil. Bu dee bees cër ba nga koy jox, bu màggatee dootoo ko jox cër boobu. Kon bu ko defee ñuy yeesal, voilà ni ñu ko mën a waxee mooy ñuy yeesal fu ne diggante ku góor kee ku jigéen ki, di yeesal jamono ju ne dafa nekk loo xam ne am na solo. Alors fi may mujjee mooy nekk nañ ci àdduna boo xam ni ñëpp d'accord nañ ni jikko yi am na problème, te loolu ci kër gi la tàmbale. Jikko yi am na problème te loolu ci kër gi la tàmbale. Àdduna bi yëpp nag, li bu du Sénégal rek, àdduna bi moom moo toll. Xam nga bu ñu demee ba ku mel ni Philippe Couty, jàpp leen tur boobu, Philippe Couty. Couty moom lu kéemaane la, mais Philippe Couty moomu moom moo ne ñun tubaab yi mala sax moo ñu gën léegi. Moom moo wax loolu, moo ne ñun tubaab yi mala sax moo ñu gën léegi, parce que même li mala yi dul def ñun ñoo ngi koy def. Moom Philippe Couty, Yàlla dimbali ko mu ñëw Touba. Philippe Couty boroom xam-xam la, tubaab la, Yàlla dimbali ko mu ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba dellu ci tubaab ya, mu ni leen ñun sànku nañu, alku nañu, yoon bi ñu jël baaxul, waaye bu fekkee dañu bëgg a gindiku benn yoon dong mooy am. Ñu ni ko yoon boobu banda, mu ni yoonu Touba. Maanaam Touba rek la ñu mën a dem pour gindiku. Moom Philippe Couty tubaab boobu moom moo bind loolu. Alors loolu pour wan la ni kon bu fekkee ni dañu war a defaraat suñuy jikko, faw ñu delluwaat ci li ñu moom, faw ñu delluwaat ci li ñu moom. Moom la Joseph Ki-Zerbo di wax basangu jàmbur. Nee na basangu jàmbur du basang, parce que boo ci tëddee jàppal ni ci suuf nga tëdd. Alors ñun nag mënuñu am basang bu rafet. Ñun boo demee suñu école yi ñi ngi jàngale tey jii économie sociale et solidaire. Xam nga économie sociale et solidaire lu muy jàngale? Maanaam ñi am dañoo war a jàppale ñi nga xam ne amuñu. Nit li muy yëngu muy am lu muy meññ daf cee war a jàppale ñeneen. Ñun ñu dem di ko jàngale jàngi ca tubaab ya, te Cheikh Ibra Fall jàngal ñu lu gën a rëy li tubaab bi di jàngale ci loolu. Maanaam loolu moom mooy tumranke bi ñu mën a wax. Donc yaakaar naa ne daal war nañu dellu ci ay jikko yoo xam ni mag ñi defar nañ ko, sanc ko, téye ko fi ba mu rafet, te ñun ñu tàmbale di wàcc yoon boobu, di jël suñu yoon boo xam ni tubaab bi moom moo ko rëdd, te yoonu tubaab bi mooy weddi sëy. Donc ñu jàpp loolu ni yenn film yi ñuy seetaan weddi sëy la. Téléphone portable bëri na ay jafe-jafe yu muy indi ci ay sëy. Alors jigéen ñi bàyyi leen téléphone portable seen borom kër, bu leen ko laal, ndax moom dong moo ko moom. Bari na nag 345 divorce yooyu ñuy wax par jour, genn wàll bi yëpp personne téléphone portable la ko indi. Kon nag ñu gën a góorgóorlu ci loolu, bàyyi ci xel te gën a góorgóorlu, ñaan Yàlla gën a dëgëral sëy yi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di jéggalu ci kàddu gi. Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf professeur Djibi Diakhaté. Ah, macha Allah, xol sedd na lool. Li taxoon ñu tànn la ngir thème bi lépp développé nga ko ba ñambaas ci sax loo xam ni Suñu ko defee bi yóbbal mën nañoo doy ren ba déwén. Surtout ci rek li nga waxee ne maanaam éducation morale mu ngi tàmbalee ci bi soxna si nekkee en état grossesse, maanaam nga am communication boo xam ne day nekk communication bu nooy te dal. Mooy li Yàlla waxoon Muusaa alayhi salaatu salaam ne ko communication moom am na solo, waaye nga moraliser ko ci lay gën a gaaw pour nit ki capter ko. Mooy fa quulaa lahu qawlan layyinan. Amee à tout moment rek am na lu war di wax naan jigéen bu tollee barab day amul aw tàngoor wala day jafte jëme ci diw wala nangam ak nangam. Loolu moom lu existe la, loolu lu existe la loo xam ne ku ci jàpp rek sa wax ji mën na koo gëmee loolu. Léeg nga gis jigéen ak jikko joo xam ne buñ ne woon démb la wàcc ca taabal ja, dootoo ko dégg te dootoo ko gisati. Ah, beneen ba ci desita mooy surtout waxtaan wi ni ñu ko gën a jooyalee ci sa biir wax, nga ne jigéen ñi à tout moment yéen laay waxal. Maanaam dafa am loo xam ni daa nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax am na loo xam ne réussiru ko, Serigne Touba réussiru ko. Moo tax aada yooyu à tout moment pour mu mën a continuer il faut ñuy préserver ngëm-ngëm ak pas-pas doomu aadama yi ak ni ñuy xalaatee toujours. Parce que tubaab yi ci sa biir wax egg na ci lañuy wax nikaaxul awsaan, maanaam di sëy ak ay statue yoo xam ne awil asnaam yoo xam ne ñoo ko defar ala ma suni'a bihim, ci loo xam ne ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp. Yegg nañ ci niveau boobu parce que nee nañ infidèle bi ñu gis ci nit ñi daal, parce que nit ki mën nga tukki jox ko sa caabi kër, defal ko tout ça, ne ko sa dépense lépp mat na, toogal xaar ma, nga wan ko ginnaaw, ah sablal keneen tëdd ca. Waaye statue bi moom gis na ne moom yaa fi nga ko tëjoon fi nga koy fekkaat. Kon day benn infidèle moom moo yóbbu tubaab bi ci niveau boobu, malgré que nag ñoom ñàkk delluwaay li ñuy wax marjien mooy seen problème. Ñàkk marjien mooy ñàkk ab delluwaay. Par exemple mooy li gën a bari ci ñuy xaru ci àdduna bi mooy ñu amul ay xaqiida lañ. Ñu amul ay xaqiida ñoo gën a bari lu ñuy xaru, parce que ñoom dañoo defe ne dund moom fii la yem. Wa maa yuhlikuna illa dahr, dund fii la yem, ku juddu rek il faut nga dee, noonu la ñu ko gisee, mais ginnaaw de dara amu fa. Moo tax problème bu mu mën a doon bu dikkee ñoom ni ñu koy bëgg a lijjantee mooy suñ dee rek mu jeex, te fekk demewul noonu, te fekk demewul noonu. Loolu da ngay gis ne kon tout le temps nit ki ngëm-ngëm di ko gunge, c'est très important. Parfois comme li nga wax, da nga gis ko ne jigéen ni dina ci dugg ngir ab juddu wala ngir ab taar wala ngir wërsëg, ngir wërsëg. Maanaam taar moom mi ngi tàmbalee ci nit ki mu bëgg, comme yéen ngeen ko waxee yéen sociologue yi, maam nit ki koo bëgg rek taaru na ci yow, taaru na ci yow. Nit mën naa taaru ci mbooloo mu bari te am ci ko xam ne taaru wut ci moom parce que moom bëgg ko. Nit ki daal ki taaru ci yow mooy ki nga bëgg. Waaw, loolu mooy dem. Waaw, beneen bi ci des sax mooy jëmmi nit ñi ak seeni sentiment ak ni ñuy yëgee ba ci seeni cër. Boo dee xool seeni visage tout le temps buñ takkee soxna, boo setante na gis na ñoom dañoo xaw a niroo ak soxna si. Nit ñi chaque jour buñ takkee soxna, boo settantalee bu baax da ngay gis ne dañoo xaw a am ak soxna si ak niroo. Mooy ñoom seeni sentiment tout le temps day dellu si seen bopp, day dellu si seen bopp, maanaam ba tey seen bopp la ñuy sentir. Moo tax li ñuy gis nit kii dina ko gis di ko bëgg, kii di ko gis du ko bëgg. Léegi nag yow li ngay gis di ko bëgg mu dépendre ci say suxuuriyaat, maanaam say sentiment. Su fekkee say sentiment dañ koo dégager yow existé too, ñoom jël seeni sentiment bëggal la ñu takkal la ci. Boobu sëy moom ak dem ak boobu sëy ak yàqoo moom, wolof ne lu tas ab sëy nuyoo na ca ngoro ko dañu koo fayul. Beneen bi ci dolli kiit mooy parfois nit dana denc soxna ndeysaan, te ñi ko may soxna ñooy tas soxnaam. Ndeysaan dafa am ku mas a denc soxna, kilifa gu mag la, xam naa ko, daa am ku may soxna, kooko yor soxna si ba benn jamono mu gis ci soxna si yu métti, di ko muñ ngir kilifa googu, di ko muñ ba bis mu bëgg kilifa gi dimbale ko ci, mu dem ci kilifa ga di ko wax ngir ni soxna si doxale te du noonu. Mu ne ko ah noonu la, mu ne ko waaw, mu ne ko léegi tas naa ko, tas naa ko. Nga xam ne loolu moo jeexal sëy ba. Nga xam ne kooku ay problème am ki mu ci doon yaakaar jéemu ci dara. Am na nag lu nit ñi di wax ci biir kër yi muy lu am importance, muy sëyub ndaw Gone moo ci maanaam sëyu ndaw mag ña ñoo koy encadré pour mu baax. Parce que autoritaire bi ngay wax ci góor, li gën a bari dinay tas sëy mooy kër gi man sama kër te kër gi benn baat moo fay am. Man loolu damaa xalaat ne loolu du waxi nit, du waxi nit. Man lu laa xalaat, kër gi man sama kër maa ko moom, maa na ciment ñaata, maa na béton ñaata, maa na ma ki nangam. Te moom yëguloo ne jamono bi ngay dem di def ay activité ngir mën a taxawal loolu, yow yaa ngi ko teg ci kër gi. Yow moom amul benn activité pour mën a def yow li ngay def. Nga xam ne ci say activité la nekk. Yow say activité mooy sa kër, ku lay nuyu di la seet fekkuloo fekk ko fa. Loo naajee naaje àll, boo dikkee añ, boo dikkee reer, loo guddee guddee, boo sumee mbubu tey, bu subaa nga mën koo sol ndax fóot nañ ko. Activité yooyu yëpp nekkul lu rentable ci moom ba mën cee am kër comme yow. Léegi nag yow nga nekk say activité ba am kër tey, nga ñëw ne ko kër gi benn baat la, kër gi man maa ko moom, ku mu nangam ak nangam nangam nangam. Loolu sentiment yi nga yëg ne maanaam loolu yi sama xalaat la man mooy nit du waxee noonu, maanaam rentabilité bi nga am yow ak revenu yi nga am yow ci say activité ba mën a defar kër, loolu yow ci nga empêché nit comme yow muy jigéen, dégg nga, ba moom mënu la am loolu. Loolu nag li nga ci mën a jànge mooy autoritaire boobu, maanaam bëgg kilifteef googu dina yóbbu nit ci ba nga xam ne dina imposer soxna wala jigéen loo xam du ko attan. Ci kaw ñàkk attan gi mu koy ñàkk attan, day xëy rek jëli bagaasam dem moom. Nga xam ni danaan bu Yàlla ñëwoon, bu yonent bi ñëwoon, bu Sëriñ Tuubaa sax ñëwoon, du ma tax a dellu. Te waxoon na fi ne bu ngeen ma ko mayee moom laa bëgg, su ngeen ma ko mayulee moom laa bëgg, moom laa bëgg tey, moom laa bëgg ëllëg, te moom laay sëyal, te kenn mënu maa tee sëy ak moom. Mu xëy ne man Yàlla bu ñëwoon ak yonent bi sax du ma dellu. Kon traitement bi da ngay gis ne dana indi problème lu baree bare ci sëy. Mooy considération ci jigéen, c'est très important. Considération mooy nga gëm ne rek kër gi li Alxuraan naan saa yu ngeen demee ba doyal bëgg a wàcc, fa mattixoohunna wa sarixoohunna saraaxan jamila. Mooy na ngeen wutu xaalis ab yóbbal may leen, parce que da ngeen leen a tardé, ndax dañ fay nekk di togg ak di yàq ak di leen jox rek, liggéeyu jëfuñ dara, tere ngeen leen liggéey sax bàyyi nañ. Mooy ne waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula, comme ni ko Alxuraan waxee. Nga xam ne Yàlla mooy impose jigéen ñi pour ñu toog ci kër yi, waaye toog gi mooy lan? Pour góor ñi mën a stable, litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Ngir stabilité boobu nag, su fekkee ne nit ki à tout moment da nga koy soxla ci sa kër, dana baax ngay régulariser sa kër. Di sant di gërëm mboolem njabootu Sëriñ Bara Khourédia ci turu commission culturelle bi njiitam Sëriñ Cheikhouna Mbacké, Sëriñ Sidiya. Di sant di gërëm it le professeur Djibi Diakhaté. Di sant di gërëm borom penc mi, borom njaboot gi, Sëriñ Cheikh Tedd Mbacké, di ko ñaanal li Yàlla ñu ko gunge at yu baree baree bare ci barke Xaadimu Rasulullah. Ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax, di jégalu kàddu yi bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.